Couche internet Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Salaamaaleykum mbokki internet yi Banlieue Production, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar. Am naa mbégte, am naa contentement bu baax, tubaarikàlla, li ma ko wax saa su nekk. Tey le 27 mars nekk journée mondiale du théâtre du Sénégal. Ñëpp artiste ku doon artiste wala képp koo ko bëgg doon, xam nga ne tey ñun ñoo ko moom, ñun comédiens yi. Ba tax na ñu doxantu fi nga xam ne si moom moo di ci Arco bu Pikine, daal di fi ànd seet ci artistes yi, fas yéene waxtaan ak ñoom, laaj ak ay tontu ci li nga xam ne moo di le 27 mars bi. Nee naa la bis bi tey dara du comb. En tout cas moom moo ngeen àndal, le plus jeune animateur du Sénégal. Donc gars yi, ci biir laa jëm wala leen artistes yi kenn par kenn. Mbokki internet yi, ma koy waxee saa su nekk rek, tey le 27 damay daal di jël ñi nga xam ne ñooy ay doyen ci li nga xam ne moo di théâtre, ñoom ñi nga xam ne àdduna bi xam na leen à travers xam-xam bi, liñ ci dox ak liñ ci gëstu ak niñ koy dundale ak xale yi. Kii yaakaar naa du ma leen ko présenté, dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen nga daal di ko xam. Papa, maa ngi lay nuyu.
Fils, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla dolli ziar.
Tey le 27 mars nekk journée boo xam ne ñun comédiens yi ñoo ko moom, ñu ñëw fekkal fi nga xam ne moo di Arco Pikine.
Waaw, xam nga ñun xëy na bis bu ne sax suñu bis la, mais dafa fekkente ni nag liñ naan ku jël lépp ñu dab la, mooy wax dëgg. Mënuñu jël 365 jours de l'année yëpp bëgg koo feet, mënut a nekk. Mais faaw ñu tànn ci benn bis muy le 27 mars, ñu jagleel ko théâtre, raison pour laquelle ñu tuddee ko journée mondiale du théâtre. Kon bis bi suñu bis la, suñu bis la parce que ñoo ko moom, parce que bu ñu nee théâtre, comédiens yi ñoo ko moom. Mais bu ñu nee théâtre aussi, bu ñu fàtte ni public bi aussi tamit ci la ñu bokk, parce qu'il peut pas y avoir de théâtre sans public.
Gis nañu ne spectacle yi wala prestation yi bëri na tey fu ci mel ni Sorano, Grand Théâtre, Arco Pikine, Arco Guédiawaye. Yow nga xëy ñëw fi nga xam ne moo di Arco Pikine, ñu ñëw fekk la fi, loolu lan moo waral teewaay bi?
Waaw, parce que Arco Pikine laa bokk. Donte ni doomu Tëngéej laa, je suis le premier président de l'Arco de Rufisque, mais tey Pikine laa bokk, fi laa am carte de membre. Donc kon ku ma fekk Pikine, boo xamul mën na la jaaxal, mais man du ma jaaxal parce que xam naa ni Arco Pikine laa bokk. Donc pour plusieurs raisons, ci seen liggéey, ci seen tamit taxaw ci jëmale théâtre kanam, loolu bokk na ci li nga gën a xamante ni moo tax bi ma xëyee dew ma Sorano, dew ma Grand Théâtre, fii laa jubal si directement. Tëngéej laa jógee jubal si fii directement, parce que xëy na li ko waral mooy xam naa ni fii boo fi ñëwoon 6 heures du matin di nga fekk nit ñi ñu taxaw di liggéey. Loolu rek déjà doy na, parce que sama njaboot ñoo fi nekk.
Gis nañu nga féete jeunes yi talent yëpp, papa, ñu njaboot gi ñëpp wuyu si la, ñëpp bëgg la. Lan nga jënbat ci ñoom xam-xam? Gis nañ ci cinéma bi aussi, est-ce que gis nañu, dégg nañ tamit ñun ni ngay def comédien, noonu ngay def acteurs yi, lan moo la may facilité boobu nga mën a boole ñoom ñaar ñëpp?
Waa, li ko waral du dara lu dul am njàng la rek. Njàng la, maanaam def formation. Théâtre dafa bari ñu koy def, ñii Yàlla may na leen ñu am la chance de faire la formation au niveau de l'École nationale des arts, ñii Yàlla mayu leen loolu parce que xëy na niveau bañ fay demander muy BFM amuñu ko. Donc ba tax na amuñu possibilité defi formation bi. Donc li nga xamante ni dama koo jàng ca École nationale des arts, génn am tamit yeneen stage yoo xamante ni yii biir Sénégal la, yii bitim réew la, yu ma defaat dolliwaat ko ci la ma jàngi woon. Loolu mooy li nga xamante ni man sama yéene mooy lu may am, ñaanuma Yàlla mu yem ci man kese, mais damay ñaan Yàlla tasaare ko ci njaboot gi yëpp. Boo gisee papa yi bari lool, doom yi bari, loolu moo ko waral, parce que cër la bu ñu ma jox. Xale yi ñoo reconnaissant rek. Waaw, man ci ñoom laa bokk, ñoom it ci man la ñu bokk. Donc su Yàlla dogalee ñu am lu ñuy yaakaar ci man, ma koy def tamit ci ñoom, dama koy sant Yàlla rek bu baax a baax.
Sañse nga de.
Waaw, gis nga, bis bee ko laaj.
Tey nekk journée mondiale du théâtre, nga ñëw sañse lii, tubaarkàlla.
Waaw, bis bee ko laaj, moo tax ñu def suñuy hôtesse yu baax, togg nañu añ ba pare, bëgg a taaj añ bi rek, gan yi añ ba suur, waaw.
Lan lañ mën a xaar ci bis bi ak seeni sañse après bu nit ñi añee pare, lan lañ mën a xaar?
Waaw, di ko bëggee rek comme niñ ko daan bëggee rek, ndax artiste bi moom amul lu bis bi. Bis bi la ñuy tiitaroo, bis bi la ñuy namoo. Togg nañ suñuy añ, tarkalla, kilifa gi def na suñuy bernde, dara manqué wut. Waa, bégal suñuy gan daal, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Ñi ñaan Yàlla fekkewaat déwén, di ñaanal Leyti Fall nag mu yàgg fi loolu te wér, di wax ni li mu mën ren, bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp ci barke Seydina Mouhamed ak mboolem ñi mu àndal nag di liggéey liggéey bi ci barke Seydina Mouhamed.
Ba tey ki ma taxawal, xam ngeen ni moom suñu yaay la, suñu xarit la, lépp la ci théâtre. Ku ni ko jàkk xàmmee image am bi, xam ne yàgg na yee askan wi, yàgg na leen digal lu baax. Ba bàyyi ko mu nuyu. Sama yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa wax nañ la sañse nga?
Waaw, wax nañ ma sañse nga. Moo tax xeebu ma ko benn yoon.
Tey la 27 mars, jigéen ñi aaye, comédien yi aaye, àdduna aaye, mais yéen ngeen xëy def nii ci bula ànd ak moom.
Waa gis nga, santaat Yàlla, alhamdulilah. Niñ ko fekkee ren, ñaan fekkee ko déwén, ñëpp kenn bañ a manqué, kenn bañ a wute ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Journée mondiale bi, journée artiste comédien yëpp la. Ñu koy féete partout dans le monde entier. Waa ñun nag jigéenu ARCO yi ak ndigalu Pape Faye, président ARCO national. Waa ñu daal di ànd ñu ñëpp rek daal di def hôtesse yi. Ñii am bleu blanc fond bleu, ñii am bleu blanc fond blanc. Man nag damaa bokk ci bleu fond bleu, kaw gi blanc. Ñu sàjj rek fas yéene féete suñu journée ba mu neex xappi nag. Tey lu leen def rek dagan na, ndax c'est la journée mondiale du théâtre.
Muy mel ni olof dañ ne cin bu naree neex bu baxee day xeeñ, daa mel ni cin li bax na de.
Ñun nag ba ñuy boyal la commencé xet gi neex, këriñ gi moo commencé wane xet avant togg gi di ñëw, macha allah.
Lan lañ mën a xaar ci yow ak ñu mel ni yow ci tey ci spectacle?
Waa tey nag je pense bien que damay bokk toogandoo ak gan ñi seetaan yeneen xale yi lu ñuy def, ndax ñun tamit daa am ñu topp ci ñun, il faut ñu bàyyi leen ñu wane seen talent comme ñun tam niñ doon defee rek. Tey dañuy toog seetaan leen, apprécier, tàccu leen, macha allah.
En tout cas ñu ngi kontaan ci yow.
Waa fii la ëppee, plaisir partagé.
Merci beaucoup.
À tous les artistes comédiens du monde entier, je vous aime.
Luñ koy gis ci écran ba luñ koy gis image, mais tey maa leen koy wan parce que man sama xarit la, sama grand frère la, sama référence aussi. Mon frère, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar ba moom.
Waa yaa ngi ci jàmm?
Di ma def loolu lu ma tële mooy loolu.
Mu mel dama laa bett.
Waaw, nag maa bett moom, mooy loolu.
Mais mënul ñàkk parce que Yankhoba, gis nañu artiste comédien yu bëri ci sa ginnaaw la ñuy jaar, artiste comédien yu bëri bu ñu feeñee grâce à yow nga nekk réalisateur international. Donc kon bis bu mel ni day baax ñu déglu say kàddu, xam nan nga waaje bis bi yow tamit.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, artistes ñoom ñoo baax rek, comme ñoom à chaque fois ñoom la ñuy liggéeyal, ñoom dañoo xam ne ñoo tam ñu nekk nit ñu nangu, ñun duñ ci dara. Waaw, ñun duñ ci dara, lépp lu fi baax rek artiste la. Moo tax tey tamit journée mondiale bi le 27 ñu delloowaat leen ko.
Nga xëy ñëw sañse lu baax, ñëw gunge si gars yi.
Non, déedéet, comme dab rek, comme mooy loolu, yaa gën a xam. Comme tey suñu fête la, comme ñun fête la. Pour man amuñu bis bu gën a màgg bi, parce que ñun théâtre si la ñuy dund, moom la ñuy dundee tamit.
Est-ce que yomb na liggéey ak artiste comédien, est-ce que yomb na?
Waaw, yomb na. Yomb na su fekkee ne def ko kon sa bopp. Xam nga nit ki saa yu liggéey ak moom, saa yu bëggee liggéey bi neex, da nga ko def comme sa nawle. Mais boo ko deful nawle, liggéey bi dina metti, mais soo ko defee nawle rek mu neex.
En tout cas am nañu mbégte partage ak yow parce que li ñu wax nii xam naa ne wax ji dis na, wax ñu ngi lay.
Maa gën a.
En tout cas kontaan nañu.
Maa gën a kontaan yow.
Loo ne?
Waaw, maa ngi si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm.
Wóor na Yàlla.
Tey da ngaa sañse de.
Man tàmm naa lii, sama jikko la.
Non, man ba ma leen gis la maa ngi solo gis nga sañse.
Waay ma ne lii dama ko tàmm laa, sama jikko la.
Tey nekk le 27 mars, nekk journée mondiale du théâtre, nga ñëw Arco fajar teel ñëw toog àndaale sa sañse, lan moo waral teewaay bi?
Waaw, ñun ñooy ngénte. Waaw, ñun ñooy ngénte bi suñu doom la quoi, dañ koy ngénte. Waaw, bu ñuy ngénte jàmbur fekk jàmbur toog doo ko laaj def ci xew mi. Ah, loolu la rek, xew mi kenn war maa lu ma ci def suñu xew.
Lan la ñu mën a xaar tey ci spectacle wala ay prestation ci lépp lu mën a doon ci comédien, lan lañ ci mën a xaar tey ci journée bi?
Waaw, tey nag journée la boo xamante ne pour man du pour journée pour jouer ay spectacle, déedéet. Waaye journée pour wane ñun ñooy ñan, waaye journée pour wax ñan ñooy kan. Journée la boo xamante ne si li ma doon wax jigéen si seen journée bi ne leen du bisu fecc ak rëm tëm bitam ni ko gars yi fogee. Def ay nuróole ñu fecc dem def ay spectacle mu tas, déedéet. Journée la boo xamante ne ñun ci la ñu war a wax ñun ñooy ñan. Journée la boo xamante ne ci la ñu war a wane encore li nga xam ne liggéey nañ ko ci at bi. Waaye journée la boo xamante ne ci lañ ñu war a xamee ba faaw. Maanaam ku raté journée bi raté nga lépp. Niñ ko mën a wane nag bëri na, mën na am ñu jaarale ko ci ay spectacle, mën na am ci yeneen ay facettes. Waaye man xaaruma tey ci ay xumbaay ak mumbaay def spectacle bu neex ñu tàccu nga dem ñibbi, déedéet. Xaaruma loolu tey. Maa ngi xaar daal gars yi ñu wax fësal ñi nga xamante li nga xamante ne ñun moom la ñu. Maa ngi xaar gars yi tey ñu def ay discours yu rafet. Maa ngi xaar tey ñu wax artistes ñoom ñooy ñan. Maa ngi xaar tey ñu wax xale yi nga xam ñooy door a ñëw yoon bi nga xamante moom lañ bëgg a jël. Waaye mag ñi seen jëm bopp, ñoom seen jëm bopp encore ñu fàttalante seen biir ci liñ nekk. Te loolu laay xaar daal.
Acca, kontaan nañu ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Que le 27 mars nekk journée mondiale théâtre, ñu ñëw fekk la nga sañse teel a ñëw li nga xam ne mooy Arco, lan moo waral teewaay bi?
Waaw, mais amuñu lu dul bis bi. Ñun bis bi bis gënut a màgg bis bi ñun. Journée mondiale du théâtre nga wax, te ñun théâtre la ñuy def. Waaw, kon boo ñu fekkee ci suñu bis dañoo war a def ba mu baax. Waaw.
Gëjoon nañ la gis, mais tey ñu ñëw Arco fekk nga bokk ci membre yi njëkk a ñëw, lan moo kii loolu?
Waaw, mais Arco ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo fondé Arco, moo tax bu Arco xewalee dañuy ñëw. C'est que pareen saa yi suñu dañuy manqué temps tuuti rek mooy waral gars yi du ñu gis lu bari quoi. Mais ñun Arco Pikine la ñu bokk. Waaw, lu mu xewle dañuy ñëw.
Lan la ñu mën a xaar ci yow ci tey, comme que gëj nañ la gis, xanaa dañuy defal prestation bu dóob tey?
Waaw, non, mais bu soobee Yàlla xam naa ne daal ñu ngi xaar, xam nga gars yi ñëw ñu xool luñ mën a def rek ñu def ko, wala gars yi doxal rek, waaw.
Tey la 27 nga ñëw teew sañca lu am jom.
Waaw, tey la 27, journée mondiale du théâtre, tombeek 27 mars. Man ma judd ci 27 mars, muy journée bi ñuy mondial màggal théâtre, ci laa judd, muy tey ji mooy sama anniversaire. Kon dëgg lu neex, kon doon bés bi dama cee war a saf sap.
Kon tey mën nañu xaar ci ay spectacle yu doy waar.
Bu mag. Waaw, ak Banlieue TV, sama gars yi Ron ak sama doomu ndey Mor Gueye, ñoom tam ñu yàgg a job lañ, ay jàmbaar dëgg lañ. Dama leen xam dès le début, ay jàmbaar lañ quoi.
Waaye yow kenn du yow.
Non, man su ma leen gisee damay bëgg, xam la moo tax damaa xam seen commencement, man ak ñoom ci Oscar de vacances Banlieue TV, man ak ñoom ci Oscar de vacances ñu ñëw jàpp ci coulisses yi ànd ak AS Pikine. Moo tax su ma ñëwaatee gis Ron, gis Modou Gueye, gis la rek sa waaw, damay xam ne ay jàmbaar lañ te ba tey ñi ngi ànd, ndax gaa yu bari tas nañ. Kon Banlieue TV mooy suñu TV quoi. Mais tey xaar leen lu garaaw, tey dina ñëw, tey dina indi lu garaaw tey ci bis bi.
En tout cas merci.
Waaye mais frère yow dundal.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Marème Faye Sall numéro 2 muy nii.
Waaw, waaye doom ji juruma ko, leeral ne sama xarit la, moo jur doom ji, man dama ko koo téel rek. Juruma doom ji, loolu ngay leeral ba pare balaa ñu naan.
Mama Ndiaye nee na amul doom, lii doomu jàmbor lañ ko dénk. Donc voilà, dañ ko en plus que kaas bi mu tey du publicité, damaa mar café di ko naan, ngeen baal ma. Mama Ndiaye maa ngi lay nuyu.
Ziar la bu wér a wér.
Mbaa lépp jàmm?
Waaw, sant Yàlla waaw.
Naka na lan nga waaj a 27 ak sa bulo bu am jom bi?
Ah man de wax dëgg Yàlla, c'est la première fois nag ma ñëw journée mondiale du théâtre. Musuma koo fekkee, Yàlla dogal na musuma koo fekkee, xaw ma woon sax ne nii lay demee. Donc tey moom am naa chance ñëw fi daal. Waaw.
Journée mondiale du théâtre ñu ñëw fekk la fi nga xam moo di Arco Pikine.
Waaw, fii moom yaa ma gën a xam. Fii moom dafa nekk bërëb boo xamante ne mun naa wax ne bërëbu théâtre la. Journée bi dafa ñëw rek ngir ñu mottali pour jëmmal suñu bés, xam ne bés bi ñoo ko moom, waaye fii théâtre dafay baaxoo. Ndax lundi bu jot dañ fi dajee di jëmmal théâtre. Donc tey théâtre bu wootee ñëpp a war a ñëw, àdduna bi yëpp nag di ko feete, monde bi yëpp di ko feete. Donc tey baaxoo na tey Sénégal fii tey ñu ñëw teew. Waaw, ngir taaral suñu bis. Waaw, tey dafa jaar sax ñun nit ñi ñëwoon sax diñu baatara tey ndax suñu bis. Waaw, tey suñu birthday la ñun artistes comédien yëpp. Waaw.
Man la ma ñu xaar spectacle wala ay discours yoo xam dina gën a mettre artistes en valeur.
Waaw, am nañ ci yaqin bu baax ndax Arco ñott naa ne du def loo xamante ni luy defantu la. Lu muy def rek am na lu loo xamante ne tegu na tey. Kon am nañu yaakaar ne dinañ fi gis ay spectacle yu am solo, ay pièces yu neex yu macha allah. Donc tamit artistes comédiens yëpp ak comédiennes yëpp ñu ngi fii daje. Acteurs yëpp ñu ngi fii, macha allah, ñu am mbégte lool ak suñuy famille nag mu gën a neex loolu. Donc ñu ànd ak famille bi yëpp ñu ñëw gunge ñu si bis bi te xam ne bis bi rek lañ am. Parce que ñun amuñu temps toog ak suñu famille, amuñu temps naanandoo ataaya suñuy famille, amuñu parfois ñu toog ay years yoo xamante ne duñu nekk suñu biir kër. Donc dañuy nekk si àll bi ay un an wala ay 5 mois yoo xam ne dañ koy nekk ci àll bi. Donc tey bu ñu ñëwee am li occasion mu fekk ñu Sénégal fi tey. Donc tey man mun naa wax ne tey mooy sama journée mondiale boo xamante ne dama see bég lool parce que mi ngi may doog a fekk encore Sénégal. Donc lu ci bëri damay nekk ci àll bi rek, waaw, lu kenn xamul. Donc macha allah.
Gis Leyti Fall regroupé Arco yëpp, muy Guédiawaye, Tëngéej, Pikine, Dakar, yëpp war a dajee fi Arco Pikine, ñu añandoo benn ensemble. Geste boobu noonu lan la lay def?
Waaw, loolu moo am solo, loolu mooy théâtre. Loolu moo am solo. Tey teewaay boobu ñëpp ñu war a teew fii nii dafa am solo. Lu ko waral mu am solo mooy dañuy wax Arco Guédiawaye, Arco Pikine, Arco Kër Massar, bu Tëngéej, bu Dakar ak yi nekk ci région yëpp. Tey ñëpp waroon ñëw ñu daje fii nii. Parce que théâtre moo xew la. Ñun ñëpp bu ñu dajaloo benn place journée boobu noonu day gën a am doole, gën a am jëmm, gën a wane ne théâtre ñun ñëpp benn lañu. Waaw, xëj na nag ku ci nekk am nga looy def ci sa beneen bërëb, ci sa compagnie wala ci feneen, donc wala sa label. Donc mais macha allah, wax dëgg na Yàlla lii dafa am solo. Bu déwénee waaw ñu defee ko feneen, bu déwénaatee ñu defee ko feneen, ba muy déwénaat ñuy gën a gudd fan rek.
Waaw, en tout cas maa ngi lay kontaane.
Waaw, maa ngi gën a bég di bég ci yéen waa banlieue. Maa ngi ciy bég bu baax a baax a baax ndax dafa nekk site boo xamante ni dafa nekk télé boo xamante ni suñu télé la, nekk site boo xamante ni dañuy ñaan Yàlla tey mu dem ba raw télé yi fi nekk yëpp. Parce que ñu ngi gis ne yéen a ngi jëmmal théâtre, yéen a ngi jëmmal culture. Parce que su ma waxee théâtre yem ci rek, rapport yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi, waaye damay wax culture en général. Donc ñu ngi leen di ñaanal mu dem tey ba nekk waaw loo xamante ni daal àdduna yëpp day wër partout dans le monde, moom Banlieue TV bii nii waaw.
En tout cas merci.
Waaw, jaajëf.
Ba tey maa ngi seen ki nga xam ne moo di Fall Yaram. Fall, maa ngi lay nuyu.
Est-ce que doo ma fat?
Waa lépp jàmm.
Moom maa ngi lay ziar.
Gis naa nga def benn bande annonce kooru Fall mu yëngal dëkk bi, maa ngi koy gis ci réseaux sociaux, loolu lan la?
Ndeysaan, waa di waaj koor gi rek, fas yéene bégal fan si ak soppe yi rek ñi ko doon xaar. Waa xam nga xaar bi yàgg na ak Covid bi, affaire yi fi amoon, amuñu woon temps pour bégal leen.
Koor gi ñëw nag, ñu am occasion, ñu ne ah, nañ jaar fañ daan jaar rek, bëgg gars yi bég.
En tout cas gars yi namoon nañ la parce que bi clip bi mu duggee même pas 3 jours gis nañ nombre de vues yeeg, macha Allah.
Waaw, gis nga gars yi dañ mën na moon nag, dañ mën na moon, man tam maa leen rawoon. Moo tax.
Est-ce que mën nañu xaar ci projet bi ay surprise yu doy waar?
Waaw, dinañ ci gis nag lu doy waar, dinañ ci gis luñ mësul gis. Fall Taxale de retour, dinañ gis luñ mësul gis, maa la wax loolu.
En tout cas maa ngi koy kontaane, jeune la boo xam ne liggéey rek la gëm, ni ko waxee artiste comédien yi laa yéen tey. Man nee naa la artistes yi bu njëkkoon bu ñuy togg sama yaay moo doon raxas bool yi, ba tey bàyyiwuma, damay wër, mais en tout cas dinaa ñëwaat ci seen biir parce que spectacle tey da doy waar. Ñii ñi ngi Sorano, ñii ñi ngi Grand Théâtre, ba tey man ma des fi nga xam ne moo di ci Arco bu Pikine, war a dem Guédiawaye, war a dem Dakar, ainsi de suite. Tey Leyti Fall dafa woo ñëpp ñu war a daje, donc bu kenn daw, xaar leen moom ma daal di ñu am na benn grand bu may seen fële ba noonu, nañ demaat ci biti, maa ngi seen mon père, nañ demaat ci biti.
C'est la fête. Ñun ñoo xewle. Comédien du Sénégal yi ñoo xewle. Ñun kenn dàq ñoo sañse. Ñun kenn dàq ñoo sol yére. Bu ñu xewlee day gën a neex rek, macha Allah.
Ñu seetlu ne à chaque fois foo dem da ngay sigil culture parce que da ngay dem ci anam bu doy waar, bu dul costume, bu dul simisi di grand bi, à chaque fois fu ñu la fekk dañ lay jox benn cër boo xam ne artiste fu ñu la fekk dañ lay jox cër bi boo xam ne da nga koo liggéey ci seen biir. Loolu lan la, lan mooy secret bi?
Waaw, gis nga bu ñuy waxee artiste, discipline d'abord. Bu ñuy waxee artiste, bu yaru gi weesu, culture bi weesu, il fallait nga xam ki nga doon. Xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Parfois nit daan damaa gëm sama bopp wala nit day gëm boppam, d'accord na, mais nit avant gëm sa bopp da ngay xam sa bopp. Parce que nit dafa bokk ci respect. Nit ki bu ñu la joxul cër, jox sa bopp cër ba ku la gis mën laa jox cër. Ministre bi gënuñu de, lan la ñu gënee? Keneen lan la ñu gënee? Kon nañu gën a xamaat suñu bopp, xam ni comédien il n'est pas n'importe qui. Voilà, loolu la.
Tey la 27 bi lan la ñu mën a xaar ci Père Mbaye?
Waaw, mais kontaan rek, sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ñu fekkee la 27 mars. Parce que heure bii daaw, waxtu bii daaw, bés bii daaw, am na ay comédiens yu daan servir sénégalais yi ci lu baax. Suñu borom jël leen yóbbu leen bar sax. Ñoom laa ci ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Ñun ñu fi des, bon, suñu borom suturaal ñu, sagal ñu, dimbali ñu, ñu gën a sagal aar bi ci barki yonent bi. Parce que loolu la li fi nekk rek mooy bégal jaam yi. Kon ñun ñi fi des, ah, suñu borom Yàlla na guddal fan rek, wéral cëri.
En tout cas temps yi fan si namu nañ la parce que damay koy gis gars yi di ko laajte lan ngay indaaleel tey.
Waaw, wujju tubaab. Gars yi bëgg nañ ko. Mais mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Bientôt incha Allah, très bientôt.
En tout cas merci.
Merci beaucoup mon frère, di lancer un appel di wax son excellence monsieur Macky Sall, muy président de la République du Sénégal, di ko lancer un appel. Nañu may fonds ñun comédiens yi. Nañu may fonds parce qu'on a besoin, monsieur le président, on a besoin nga may ñu fonds parce que théâtre soxla na ko. Musique urbaine am na fonds, cinéma am na fonds, mais comédiens yi dañoo war a am fonds. Bu ko defee affaire yi dox. Bon, merci beaucoup.
En tout cas merci.
Mais kontaan naa mi li sama télé da ngeen maa bàyyi.
Ma koy waxee ñi nga xam ne àdduna dañ leen bëgg, réew mi dañ leen sopp, ñi yàgg a bëggal xale yi ñu gëj leen gis. Tey damay découvrir ñëpp daal lay woon. Frère, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Léegi xanaa am nga 13 ans de.
Waaw, non, léegi am naa xanaa 18 sax au moins. 13 dafa tuuti, léegi xam naa war naa am 18 ans quoi.
Ah bon?
Franchement waaw, léegi moom majeur naa quoi. Waaw.
Tey journée mondiale du théâtre, artiste yëpp dajee, ñu ñëw fekk la ci biir artiste aussi, nga ñëwaat wane ni artiste comédien nga te yaa ngi ci biir njaboot gi ba tey.
Waaw, loolu moo ñu war. Loolu moo ñu war parce que ñun amuñu lu dul bés bi quoi. Boo xoolee ñun at bi benn bés bi la ñu am. Kon bu jotee dañu war a bàyyi lépp lu ñuy def ñëw teewee ko vraiment ànd ak sunu moroom artistes yëpp comme ni ñu koy defee nii rek. Et puis dafa neex quoi, da ngay gis ñoo xam ne gëj nga leen gis te occasion yi mel ni ngay mën a gisante ak ñëpp quoi.
En tout cas fan si namu nañ la, ñu ngi lay laajte fu nekk lan fan lañ mën a jaaraat pour gisaat 12 ans parce que namu nañ ko ba léegi, comme léegi 18 ans la.
Waaw, léegi 18 ans la, majeur la, moo tax fan yii sax mi ngi nekkoon si Infidèle. Waaw, saison 3 bi fan yii yëpp mi ngi nekk foofu di fa tourner, mi ngi commencé daw mais si vidéo lay daw. Bon, loolu la quoi, mais léegi loolu la, ñi ngi Infidèle fan yi quoi, ak si benn produit bu tudd violence conjugale boo xam ne Yankoba moo ko def, yooyu yëpp ñi ngi ci.
Gis nañ la ci biir nga ci def ay personnages yu am solo, mooy nekk benn waay bu tàng lool.
Waaw, xam nga personnage la rek. Damay ñëw ñu ne ma lii lañ bëgg nga incarné ñu incarné ko, mais ñun si suñu nature tànguñu noonu. Mais buñ ñëwee ñu wax ñu lu ñu bëgg rek dañ koy def quoi. Boo xoolee moo tax dañuy changer rôle yi, dañuy changer. Yaa ngi wax léegi 12 ans. Foofu benn mythomane la woon, tekkatu dil la woon. Léegi fii benn waaju tàng la, aar noonu la quoi.
Ñëw nañ fekk nga sañseelu doy waar ci li nga xam moo di le 27 mars bi, lan moo waral loolu?
Waaw, xanaa di sargal bés bi rek. Je pense que fu mu nekk nii 27 mars dafay bés bi nga xam ne bésu képp ku yëngu ci théâtre la. Et bu nu Yàlla wërsëgalee ñu bokk ci, dañuy sargal bés bi parce que nit waroo xeeb li nga moom. Te je pense que 27 mars ñun ñoo ko moom.
Ñu gis ngeen def benn solidarité bu doy waar, yéen jigéenu Arco yi sañca lu rafet àndandoo, mu mel ni bëggante gi mag ak rakk gi day feeñ bu baax a baax. Lan moo leen ji loolu noonu?
Waaw, macha Allah rek, comme niñ ko bindee fële, boo xoolee dañu def nous sommes tous un, ñun ñëpp benn lañu. Donc su ngeen koy bind, dafay fekk ngeen dund ko ci seen biir xol. Et je pense que moom la ñu reflété tey. Et société sénégalaise dafa tëddee ni bu bés amee xew, ku ci nekk da ngay def ba mu baax. Peut-être que Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko. Am na ñi nga xam ne seen doole bëri na, am na ñi nga xam ne macha Allah yeme maay na lépp nag, ci sant Yàlla rek la. Mais bu ñëpp niroowee dafay gën a yombal ñi nga xam ne xëy na doole bi xaw na gën a néew, te loolu yëpp c'est juste pour bien faire.
Dama lay may nga teg benn message pour actrices yi wala ak comédiens yi nga xam ne ñu ngi bëgg a ñëw jaar seen ginnaaw, fan la ñuy jaar?
Waaw, xanaa ñëw fii rek, Arcots yaa ngi fii, ah ñu ngi un peu partout dans le Sénégal. Ñun nag Arcots Pikine la ñu nekk, ah muy Arcots bi nga xam ne dafa boot ñëpp. Donc ñëw leen rek jënd carte de membre rek def ni ñun.
Da ngaa saaji def loolu aw doy waar.
Dañoo xew, suñu bis la, ñun ñoo ko moom. Waaw, massage gi def ni ba mu neex. Te suñu fête la, suñu journée mondiale théâtre, ñun ñoo ko moom, artistes yi ñoo ko moom. Sorano laa jógee léegi nii. Waaw.
Lan moo amoon ca salle bi, spectacle yu doy waar, est-ce que li amoon foofu mën nañ xaar lu dàq loolu?
Waaw, lu dàq fii mooy Arco Pikine. Fii lu neex yëpp fii la buujoo, yu neex yëpp fii la buujoo.
Ñu gis Leyti Fall daal di def benn sélection bu doy waar, boole Arco yëpp ñu ñëw war a yenn añandoo benn ensemble.
Waaw, moom loolu la xam.
Loolu lan la lay def?
Damay dagg, moom loolu la xam. Waaw, moom fa mën bis, xam bis, mën bis, moom loolu la xam moom. Waaw, fi mu ne moom bis bi da koo jàpp de, ndax bis bu dund da koo jàpp bu baax na, bis bu rëy la ko def moom. Tax nag sa bis bu rëy la. Waaw, fi mu ne nii pareegu leen ne Arco yi ci biir fii. Waaw, baax na.
Ñu gis yéen jigéenu Arco yi, yéen ngeen nekk bokk nday bokk baay, ku ci mel ne Aïssa Fall, Khoudia Fall, Ndeye Fall, yéen ñëpp ngeen àndoo chaque fois ku gis keneen ki gis keneen bu yéeneente jàmm boobu noonu, lan moo ko jëmbat?
Mais ay nit bu ñu ànd dañuy yéenante jàmm, ndax bu woon dafa xol yi àndee yéenante jàmm rek, lu ngeen songu daan ko. Waaw, loolu mooy àdduna.
En tout cas merci.
Merci beaucoup.
Kontaane naa la.
Maa la gën a bég.
An sa doom ji baaba?
Mi ngi fi.
Ah, en tout cas tey li ngeen di sañse doy na waar.
Waa, tey suñu bis la. Tey xol yi dafa war a féex, ñu war a bége ndax ñoo moom bis bi.
Damay gis ni tey muy Aïssa Fall, Ndeye Fall, Khoudia Fall, koo gis day am benn mbégte bu ne ci kanamam, mu mel ni journée mondiale bi yàkkamte woon ngeen ko.
Barke Yonent bi, dañ koo yàkkamti woon ndax lii rek la ñu am.
En même temps da ngeen jógee waale ci biir.
Jaayu ma gerte caaf.
Waaw.
Jaayu ma mant.
Dëggal li.
Jaayu ma tol. Lu ma am aara ma ko may. Kon nag ñun suñu bis bu ñëwee dañoo war a bégee, féexal xol yi. Ñeen xale yi naan mbaa xol yaa ngi féex, ndax xol yi féex dañoo.
Li ma wax Ndeye Fall laa lay wax, gis nañu ngeen nekk benn, ngeen ànd juboo, yéenay xàccandoo, yéenay dóorandoo, lan moo leen may li facilité boobu noonu?
Waaw, loolu du dara, dañoo ñun ñëpp dañoo bokk liñ bëgg, bokk fa ñu jëm. Nit ki boo bokkee ak moom foo jëm, bokk bëgg-bëgg, ngeen yem jikko, da ngeen di mën a ànd, dërëm ak dërëm a mën a ànd. Tey ñun ñëpp ay borom baax lañu, barke Yonent bi.
Lan la ñu mën a xaar ci yéen tey, yéen en tant que jigéenu Arco, lan la ñu mën a xaar ci yéen ci spectacle boo xam surprise lay doon?
Yee, tey jii ay surprise rek a fi nekk. Waxuma la dara, waaye président la mu bernde si ngoom ak tàngal sax bàyyiwuñ ko. Tey lu waay def dagan na tey fii ci Arco bi, ndax ñun ñoo leen indi accueillir leen pour bégal leen.
Ñu gis léegi def ses boo xam dafa sacrifié lu métti, parce que dafa boole Arco yëpp, jël ko tegaat ko seen loxo, Arco yëpp war leen wuy si yéen jigéenu Arco Pikine, loolu nan ngeen leen di xaare?
Laay lay li laa, ñu ci yoon bi di ñëw de, dañ leen a jiitu rek. Tey fii dana mel ni ba ngóor jaayee mbaam mi ni nopp ya du dem, xam nga day metti ba gaañu ñëw.
Waa lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Journée mondiale du théâtre, bu ñu ko waxee wax artiste comédien yi, nga bokk ci artiste comédien yi, bokk ñi nga xam ne bàyyi nga sa waar ba àdduna bépp découvrir la, xam la à travers sa talent, tey ñu ñëw fekkaat la ci Arco Pikine, lan moo waral teewaay bi ci journée bi?
Waaw, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, di wax ni teewaay bi fii boo leen ko gisee xam ni daa am lu ko waral, muy journée mondiale du théâtre, nga xam ni artiste comédien yëpp ko moom, ñu koy màggal ci àdduna bi yëpp nag, rawatina fii Sénégal, rawatina Arco bi nga xam ne nii tey Yàlla dogal na ni Arco Pikine bi ñu bokk di Arco banlieue di président Leyti Fall tey moo dalal artiste yëpp manko, maanaam Arco Dakar ak Tëngéej ak Géejawaay ñëpp manko na tey buñ jigee Sorano fii la ñuy ñëw defee fête bi fii, ah yendandoo kafre bernde berndeel ñëpp, ñu def suñu spectacle mu neex. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñu ci am yëg-yëg bu neex bu sedd xol, macha Allah, moo tax suñu teewaay fii wax dëgg Yàlla artistes yi ñëpp teew tey, boo koo gis rek gis nga sa bopp, loolu rek moo si gën a neex, yëg-yëg googu lañ si am.
Arco Pikine xewlewaat ci li nga xam ne journée mondiale du théâtre, nan nga ko waajee?
Waaw, gis nga li ñuy wax rek, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak wér rek. Li ñuy wax rek, lépp looy def rek Yàlla na fekk nga am ci wér. Waaw, loolu fekk nañu fi journée mondiale, fekkaat ñu fi, kon dañuy sant Yàlla, di ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu bari, di ñaan Yàlla nag yokkute, ndax liñ naan li ma naan
5 at ci ginnaaw boo ko xoolee ak tey jii dina am différence. Ñu ñaan Yàlla mu yokk. Journée mondiale bi ni nga ko gisee tey mi ngi nii, fête la, dañuy béggee, teg ko ci temps nag ak heure, wax ak ministre bi lu ñu neex ak lu ñu naqari, lu ñuy dolli wala lu ñuy wàññi. Kon nag yéen tamit dañ leen di ñaanal jàmm ak salaam, xéewal ak tawféex, bég rek. Yéen a gis lépp, bernde yaa ngi fi tey, dara du sedd. Loo leen manqué woo leen ma, ma eggali leen.
Gis nañu ngeen uuf njaboot gi en tant que sunu yaay, en tant que sunuy maam wala suñuy mag, ngeen jël njaboot gi, xale yi doomoo leen, xale yi ñeme leen aussi. Loolu ngeen jàppe ni ñii ñooy seeni famille ak ñi nekk ci kër gi amuñu xaaj ak seen. Lan moo leen di may ngeen di def loolu?
Li ñuy may ñuy def loolu, dañ fay fekk ay mag, mag yi tamit tete ñu, ñu topp seen ginnaaw, ñu won ñu yoon bi nag. Bañ ñu ko wonee ba tey nag, ñun tamit ñu ngi nii di def. Dañoo war a def comme tamit ñun dañoo copie woon pour ñu nekk suñu ginnaaw, bu ñu ñëwee def comme lu rafet lu mel ni ñoo wala ñu wees gën ñoo rafetal daal ci kàttanu Yàlla.
Lan lañ mën a xaar ci yéen tey, jigéenu Arkel, lan lañ mën a xaar ci yéen?
Waa, li ñu mën a xaar ci tey nag mooy alhamdulilahi rabbil alamin, dinañu feetu, dinañu waxante dëgg, dinañu bégee, dinañu kaf, dinañu foo, dinañu ree. Te nag xam na nag mbir mi nekkul ay caaxaan, dëggantaan la.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Sa sañse lan la?
Merci beaucoup.
En tout cas sañse nga de.
Merci, c'est gentil.
Tey la journée mondiale de théâtre, nga def sa sañse bu am solo, daal di ñëw fi nga xam ne moo di Arco Pikine. Lan moo waral teewaay?
Ah, comme journée mondiale du théâtre la, kon soo ma gisee Arco Pikine rek warul am benn kii, parce que comme ni ko ñëpp defee rek, dañoo parce que ne ñëw tey fii nga xam ne nii moom mooy Pikine pour soxali théâtre. Comme jógee nañ Sorano, fii la ñuy àggale, suñu pare rek ñu dem Tëngéej, incha Allah tëj fa journée bi.
Lan la ñu mën a xaar ci Soxna Batoor tey ci li nga xam ne moo di spectacle?
Lu ne man ngeen ko xaar tey incha Allah, ndax Soxna Batoor moom théâtre mooy vie wam, théâtre mooy léppam. Kon su théâtre woote damay bàyyi sama lépp ñëwal ko.
En tout cas merci.
Merci à vous.
Merci beaucoup. Ma xarit la aussi, moom mi nga xam ne moo di Moussa Diallo, moom mu nekk riiru tribunal dafa def lu doy waar. Tons, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Bu baax, jàmm kenn du ma ko xañ. Maa
Tey yéen a xewle.
Ñun ñëpp a xewle, artistes yi xam nañ la, waaw.
Tey la 27 mars, journée mondiale du théâtre. Ñu gis nga sañse lu am solo, daal di ñëw wuyu si fi nga xam ne moo di woote Leyti Fall bi. Ñu gis Leyti Fall def benn solidarité, woo artistes yëpp ñu wuyu si ko. Loolu nan la lay def?
Waaw, day rafet rek, parce que léegi loolu force la. Am du détail, léegi woote na théâtre, loolu ban amul kii du buzz, ndax loolu force la, ndax léegi amul métier, lépp théâtre la. Kon nag su ci wootee, nit ñi dañ ko war a wuyu si. Suñ ko wuyu si wul sax, ay jinne dinañ ko wuyu si ndax théâtre. Xam nga loolooy problème bi. Man du lu ñuy du buzz si benn journée mondiale Leyti woote na, déedéet, ndax ñëpp tey jii dañuy rêver tey di ñëw lundi, dëkk jóge si région yi di ñëw lundi répétition Arcos Pikine. Kon nag tey suñu ñëwee Arcos Pikine, ñu ne dañ lañ fi suñ jógee Sorano dañuy ñëw Arcos Pikine, Leyti woote, mais dañ koy fekk si. Loolu du kii de, loolu man du buzz ah pour moi.
Lan la ñu mën a xaar ci journée bi, lu mel ni ay surprise ci côté spectacle genre yooyu?
Non, dina am, parce que du chaque jour gars yi dañoo am luñ création yi. Gis nga ñu fi nekk ñëpp, yow mi tey su ma taxawee na la tegal micro bi, nga créé fi lu rëy, ñu def fi lu rëy, kon du doon surprise ci man. Xam na, mais ñi war a seetaan si, damay ñaan adduna bi yëpp laa koy ñaan, surtout waa Sénégal ñi nga xam ne bii dañ ne ñoo ŋànk théâtre sénégalais, nañu gars yi xam ne adduna bi xam ne journée mondiale du théâtre tey la. Il faut ñu koy xam, fépp lañ koy xamee, sensibilisation yi na mel ne ñëpp xam nañ ne suba la tabaski. Man noonu laa bëgg mu mel ko journée mondiale du théâtre. Te tey jii su amee journée mondiale du théâtre, tey dem nañ benn moment boo xam ne Wally Seck Sénégal dañu fiy toog, Wally Seck di tëgg Gambie, ñëpp xam ne Wally day tëgg Gambie te Sénégal lañ nekk. Kon su ñëwee tey jii journée mondiale, ñii yëkk ñii yëguñu ko, ñu am lu rëy lii fii Pikine, mu am combat fii Pikine, loolu laa nanguwul, loolu dafa ma déranger. Journée mondiale théâtre dara waru ci rax. Nañu ko def, nañ am conseil état na am ci ñun considération, mais loolu li koy def mooy suñuy responsable ñoo taxaw ci pour état am ci ñun considération. Man loolu laa bëgg, ñu xam ne journée mondiale dara amul, journée mondiale théâtre dafa am lépp, loolu rek la. Man loolu laay dund.
Waxee saa su nekk tey la li nga xamante ni moo di journée mondiale du théâtre la, tey la, mu ngi noonu, xale yaa ngi ñëw, jigéen ñaa ngi ni sañca, tubaarkàlla. Xarit, nuyu naa la.
Fay naa la.
Muy mel ni Sorano ngeen jógee.
Waa Sorano la ñu.
Ak seen sañca yi am jom.
Waa gis nga, def nañ ba mu baax daal.
Lan lañ mën a xaar ci yéen tey?
Ah, li ñu mën a xaar tey daal ci journée bi bari na, wax dëgg neex Yàlla. Surprise yi bari na, spectacle yi incha Allah dina neex comme ni ngeen ko bëggee rek, noonu lay amee incha Allah.
Moom suñu tante la, mais aussi tam suñu xarit, parce que moom jabaram père bu xar. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa Ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi.
Père, askan wi namm nañ la, gëj nañu la gis aussi.
Waaw, moo tax loolu dañ na tey.
Tey journée mondiale du théâtre, nga ñëw wuyu si woote artistes yi.
Waaw, journée mondiale du théâtre tey jii, en tant que président ARCO national bu département Kër Massar, bu Leyti wootee ne tey fii la, moo tax tey fête bi fii laa koy defee, incha Allah.
En tout cas lan lañ mën a xaar tey ci li nga xam ne moo di ci bis bi, ci spectacle, wala lan lañ ci mën a xaar tey fii nii?
Ah.
Lan lañ mën a xaar ci lu mel ne spectacle wala lu mel noonu?
Oui, vous savez, ARCO marche toujours ak ay surprise. C'est sûr et certain que tey di nga gisaat ay surprise encore.
En tout cas, merci.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Papa Ibra Italie moo ngi nii, Papa Bass Diakhaté également, sunu yaay yi, sunu maam yi, ñoom ñëpp ñëw nañu. Tonton Bass Diakhaté moo ngi nii, suñu maam la aussi. Donc ni ñu koy waxee, journée mondiale du théâtre, Sénégal moo ko moom, artiste comédien ñoo ko moom également. Donc en tout cas mën nañu am spectacle bu doy waar ci li nga xam ne moo di ci biir salle yi, mën nañ fi am leneen ay surprise yu doy waar. Artistes yi ay ñëw, tonton Ibrahima Mbaye Soppe mu ngi noonu, ñoom Leyti Fall également ñu ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw, artiste comédien yi tubaarkàlla ni ñu koy waxee gars yi tey. Kala tonton papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Tey la journée mondiale du théâtre, ñu gëjoon leen gis, mais gis nañu leen tey ngeen wuy si yéen ñëpp fii di Arco Pikine bi.
Waaw, ñun Layti sunu doom la, kon bu journée mondiale amee, bu ñu demee ak ministère bi ba pare, dañuy ñëwaat si sunu doom, xam ne sunu doom fonk na aar bi te organisé na aar bi. Loolu.
Gis nañu ngeen di gunge ñoom Leyti ñi nga xam ne seen i doom lañ, yéen ngeen nekk seen i doyen, nekk seen i papa, gunge leen ci liggéey bi. Lan moo leen yombalal loolu noonu?
Ñoom dañu ne respecté, xam ni seen papa la nu. Moo tax affaire bi yomb si ñun.
Tey la journée mondiale du théâtre, gëjoon nañu la gis aussi, tey nga ñëw bokk ci wuy si ba nga xam ne Leyti da ko woote.
Man kenn jugum gëj bi maa gis maa dul di n'importe quoi, moo tax. Waaw.
Lan la ñu mën a xaar ci yow tey ci li nga xam mooy spectacle?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, tey jii dañoo am lu rëy. Dajale magu démb yi ak magu tey yi ak xale yi tey yi, def ko ensemble, liggéey liggéey bu rafet bi. Tey boo gisee tey sama tey, nga xam ne am na lu tax ma jug. Oh, di wax ne théâtre tey dafa avancé, dafa marqué benn pas. Ndax waroon nga ñu fekk buntu palais, nga xool tey luñ fa def.
Gis nañu saa bu xale yi wootee nga bàyyi sa yitte ñëw wuy si leen. Lan la xale yi wan loola jaral lool?
Parce que ñoom la ñoo leen encadré. Ñun ay formateur la ñu, bu ñu formé ay xale, encadré moo ñu tax a jóg. Xam nga fu ñu toll, ñun amatuñu lu ñu wone. Booy yi nga xamante ñoom leen for, ñoom lañ bëgg a léegi ñu feeñ. Loolu mooy suñu option ñun.
En tout cas merci.
Jërëjëf.
Ah, taxaw naa koo xam ne un peu partout xam nañ ko à travers ay sketch am, ay série am, te talent bi ko Yàlla may, muy Pa Diagne nekk Ndiaye, muy koo xam ne ko man loolu li muy def la. Frère, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Momo, di nuyu waa Banlieue Production yëpp, di am contentement bu baax a baax ci artistes yi.
Tey mu nekk journée mondiale du théâtre, nekk le 27 mars, di jour boo xam ne artistes yi ñoo ko moom, nga bàyyi seeti ñëw wuy si.
Waaw, ñun ñoo woote. Bu ñu wootee nag, foo jaar ñu wuyu si ñu, parce que sotti si la ak def si, parce que ñun mënuñoo am lu gën a rëy bis bi. Bis bi suñu bis la, dañ kaa fonk, te képp kuy ñëw fonk la ko rek, dañ lay respecté. Moo tax bis bi daal ndawu ci ñun, billaay walaay.
Ñuy gis artistes yi ñu bëri bu ñu ñëw dañu indaale seen i parents pour wane ni ñoom li ñuy def kat métier la, te li ñuy def dañ koy jëmbal. Seen i waajur ñëw toog gis fi seen i fans yi nga xam dañu leen doon gis à la télé, tey ñu ñëw découvrir yéen doon nañu añandoo ak ñoom. Loolu noonu, comment ça se fait?
Waaw, macha Allah, li dafa neex. Li ñuy wax mbooloo moom mooy doole, moom moo ci nekk, parce que ñun ñëpp on est ensemble, ñun ñoo bokk li nga xamante ni moom lañ bëgg, muy aar. Aar bu dafa war a boole, mais war a tàkkale. Boo xoolee li fi nekk tey ci mbooloo rek, nga xam ni aar rek moom moo mën lii. Bokk ndey, bokk baay, kaf reetaan, amul artiste bu mag, amul artiste bu ndaw, ñëpp jaxasoo. Xam nga lii dafa neex ci xol daal. Waaw, may ñaanal artiste yëpp gudd fan, wér gu yaram, jàmm am lu bare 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 bare. Maa ngi leen koy ñaanal artiste yëpp. Waaw, lii daal kontaan naa ci daal, wax dëgg Yàlla.
Gis nañu fan yi nga làqatu di liggéey lu doy waar.
Waaw, gisoo waa Banlieue Production ñoo doy waar rek.
Lan lañ mën a xaar ci yow, Pa Diagne?
Waaw, ñi ngi ay projets yi bari na. Koor tolof tolof naka ñëpp xaar. Ñi ngi koy waaj ak Banlieue Production, mu nekk affaire boo xam ne affaire bu doy waar lay nekk. Koor gi naka ñëpp xaar te seraan ko.
Loolu man surprise la woon de, yëgu ma ko, du publicité ndax yëgu ma woon koor gi. En tout cas maa parce que tam ngeen jàpp damay publicité, mais yëgu ma ko woon. En tout cas merci.
Ok, merci, jërëjëf.
Merci beaucoup Pathé, mon frère.
Sama copain.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Taalibe Serigne Saliou bi.
Waaw, loolu dëgg la, taalibe borom Daaru Muxti, Cerno Ibra Faati.
Lan lañ mën a xaar ci yow tey?
Waaw, tey moom contentement bi may dund dafa rëy ci man. Parce que ñun les artistes comédiens amuñu bis bu gën a rëy tey. Waaw, kon tey ci suba ba tey ñi ngi kontaan di ko feete, te yal na jëm kanam, incha Allah.
En tout cas tey artistes yi ñoo aaye, ma bokk ci artistes yi, waaye damaa bàyyi sama part, bàyyi leen ko tey ngeen yóbbaale ma.
Waaw, non, yow sax maa lay yóbbaale, ndax daa am luñ bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo. Kon yow man su ma koy feete, mel na ni yaa ngi sama wet di ko feete, ndax taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga, te man waa Daaru laa. Kon yow sotti si la ak def ci.
Sama xarit la, dama ko bëgg.
Waaw, loolu dëgg la.
En tout cas merci beaucoup. Ba tey li may wax saa su nekk,
Salaamaaleykum, lu xew fii?
Laa maa ngi lay nuyu.
Ay sama doom jaa ngi ci loo ne.
Moom toj na li nga xam ne moo di.
Damay laaj ba xam ñu dugg ñëpp ay artiste lañu wax.
Moom toj na Karma, moom toj na Karma, mu nekk artiste comédien. Ndaa mi maa ngi lay nuyu.
Balaa ma laa fay damay laaj ba xam ñu dugg fii.
Waaw, ñi dugg ci salle bi ñëpp ay artiste comédien lañ. An Sorano lañ jógee.
Fan lañ jógee? Fan lañ nekk Sénégal?
Waaw. Lan moo waral seen teewaay ci journée mondiale?
Ah.
Lan moo waral seen teewaay ci journée mondiale?
Ana si journée mondiale bi rek ñoo ngi nii rek. Jàppale artistes yëpp doon artiste comédienne. Ñu ñaan Yàlla ya mi yaa waxal.
Mais looy wax ci loolu?
Ñi sant suñu président rek.
Waaw, dañuy ñëw rek di sant suñu président Pape Faye. Arco Dakar lañ jógee. Ñu ñëw fii nii Arco Pikine pour jàppale si tonton Leyti Fall ak affaire yi neex. Waaw, def jàmm ak salaam. Ñun yooyu la ñu xam bëggee, ñun dañuy xappi rek, xam nga xamuñu mer, no stress la ñuy dund.
Ñu tonton la aussi, suñu doyen la, mu nekk koo xam ne bay na waaram ci théâtre Sénégal. Nit ñi xàmmee nañ ko à travers télévision yi, à travers li nga xam ni moom lay jëmmal, muy théâtre bu am fulla, théâtre bu am fayda, théâtre bu am personnalité. Te loolu à chaque fois moom la ñuy fekk ci jëmmam. Tons, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay jàmbaar, ñoo ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Bu ñu gisee tonton Babacar ci télé bi ak bi ñuy gis ci jëmmam du am benn différence, parce que même personne bi ngay gis.
Waaw, ñoo ngi bëgg, xam nga rek. Ñun moom ay taalibe la ñu ndaw rek yoo xamante ne si jéem a roy ci gaa yu baax yi rek pour baax. Ci loolu daal lañ nekk.
Mu nekk depuis turu bu Mansour Mbaye Madiaga ngay jàngale théâtre, di joxe ay leçons yoo xam ni adduna bépp dañ koy jëriñu, adduna bépp dañ koy jël. Ba jusqu'à présent loolu la ñu continuer di gis caw. Lan moo la may nga maintenir carrière boobu début ba jusqu'à présent?
Waaw, xam nga loolu moom bu ñu ko amee dañ koy sante Yàlla suñu borom ak Mansour mi nga xamante ne si moom moo ñu tàggat si théâtre, nañ ko ciy sant. Tey ñaan rek loolu nga xamante ne si moom la ñu nit ñi xamee mu bañ a dañ ci ñun. Ñuy jéem rek di ci jéem a nekk ba saa su ne rek li ñuy def ñu koy def ba bu ko nit ñi gisee yëg gis yëg ci seen bopp. Waaw, loolu rek la.
Gis nañu théâtre léegi bëri na ay yàqu-yàqu, te sa combat chaque fois mooy sensibiliser ni recadrer bañ del si waat. Est-ce que ba léegi yaa ngi wéy di ko di porter combat boobu noonu?
Waaw, ñun xam nga ñun suñu mission. Bu fekkee ne que dafa commencé yàq rek, c'est parce que ñoo ngi raté suñu mission. Parce que théâtre ba àdduna ay baax, dafa ko tax a jóg. Warto yàq benn yoon. Kenn waruñoo fekk sax ci lu ñuy aaye ba di ñu tere dara. Donc lépp lu ñuy def dañ ko war a def ci fulla ak fayda, jom ak yar ak teggin, def ko mu rafet, parce que sunu aada ak sunu cosaan ci taar la nekk. Donc lépp lu ñuy def dafa war a rafet, dafa war a yiw, dafa war a jàngale, warto yàq dara. Loolu moom mooy suñu mission ñun en tant que acteur culturel, en tant que artiste comédien. Waree fam moom mooy jubbante ak jubal, loolu mooy waree fam.
Ci loo nekk?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi baax?
Alhamdulilah.
Sansa nga de.
Macha Allah, merci.
Mbaa xeeboo sa jonga ma?
Musuma kaa xeeb.
La mooy sa tawaay ci bis bi tey?
Taxawal wax la sama sañse nag, suñu président Arco moo fi jaar, tonton Pa Faye, ñu koy sant di ko gërëm, macha Allah. Tey na nekk journée mondiale du théâtre, ñun ñëpp artistes yi, waa artiste comédien ak comédienne yëpp ñu tasaloo fi parce que ne ñëw fête journée bi, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Lan nga ñu indaale comme spectacle tey yow?
Waa lu garaaw lu neex, yow tooga leen di xaar rek, da ngeen gis waa Arco de Dakar ñu joué fi lu neex lu am jom.
En tout cas merci.
Ok, merci beaucoup.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
En tout cas man en personne namu naa la man.
Man it en personne maa la raw.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi nii ñàkk solo rek.
Tey artiste comédien moo aaye, mu nekk le 27 mars. Ñu xëy ñëw Arco fekk fi artiste yëpp, ngeen jógee Sorano ñëw fii di Arco Pikine, lan lañ mën a xaar tey?
Waaw, liñ mën a xaar mooy tey bis théâtre la rek. Li nga xaar fii théâtre kese lay nekk, ay spectacle yu am qualité, yu am solo, parce que sunu bis la tey. Tey dañoo war a bég ba noppi di bégalee, parce que ñun ñooy bégal gars yi, mais tey ñun ñoo war a bégal suñu bopp.
Est-ce que mën nañu xam contentement artistes yi wala contentement si Omar Diaw tey fan la toll?
Waaw, man bég naa, te lu ma bégloo yombul. Kon su ma bégee rek xam naa ne ñëpp bég nañ wala ñu ci ëpp bég nañ, parce que lii la ñu am quoi. Bennoo bi dajaloo, bokk ndey bokk baay, àndandoo, yëkkateendoo, dóorandoo, yëkkateendoo, tegandoo, te ci lancé boobu lañ nekk.
Ñu gis tey waa Arco Pikine daal di boot Arco yëpp, woo leen fi nga xam ne moo di Arco Pikine, ngeen àndandoo, añandoo ensemble, waxtaanandoo. Comment ça se fait ci ses boobu noonu?
Waaw, loolu day wane ne sotti ci ak def ci la. Arco Tëngéej ak bu Thiès ak bu Ndar ak bu Louga ak bu Pikine ak bu Géejawaay, lépp benn Arco la rek, parce que ñoo bokk tur bi, Bokk fa ñu jóge muy law. Kon suñu wootee ci benn arko bi ñëpp daje, day wane ne ñoom ñëpp benn lañ, day wane ne ñoo bokk fu ñu jógee, bokk fu ñu toll, bokk fu ñu jëm. Te loolu santaat Yàlla bu baax, te jëf bi wane na ko quoi.
Ni ma koy waxee saa su nekk, dinaa leen wax ndaanaan yi kenn par kenn laa leen war. Kii je pense que xam ngeen ko, Naar Diop toj na dikkoon, toj na li nga xamante ne si moo di Madior ak Dior, ñëwaat li nga xam ne moo di Dumaan, daal fay def lu doy waar. Xarit, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay sama xarit.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant wér, macha.
Muy mel ni Naar Diop bi ñu gis ci télé bi ak bi ñu gis nii benn bi la.
Waaw, daanaka de du benn sax, xam nga personne ak personnage rek. Boobu personnage bi personne bi la.
Lan la ñu mën a xaar ci tey journée mondiale le 27, jigéen ñëpp ñëw sànce, nga bokk ci ñu sànce ñëw fi nga xam moo di Arco bu Pikine?
Waaw, gis nga tey journée mondiale de la culture la, donc suñu bés la. Donc dafa rafet ñun artistes ñu teew fi pour yokk expérience, ndax xel du doy. Ñun ñëpp dañu nekk ci tànku jàng, donc bu ñu amee bés yu mel nii dafa rafet ñun ñëpp ñu teew fi.
Mais fan si gëj nañu la gis, na mën nañ la aussi, fan la ñuy jaar pour mën la gisaat?
Waaw, fan si dañ ñu xaar léegi rek, incha allah ñoo ngi dellu si deuxième saison demain, incha allah.
Ok, merci.
Jaajëf.
Frère, nuyu naa la.
Delloo ziar nuyoo bu wér a wér a wér sama waa ji.
Daa mel da ngaa tardé, yaa ngi soor a ñëw.
Waaw, gis nga tey moom maa tardé moom.
Da ngaa xiif.
Bi la, waaw, maa xiif a yàqu.
Ah, nee naa la moom doyen la, ndaanaan la. Tey la journée mondiale du théâtre, nga bokk ci artiste comédien yi, nga daal di ñëw wuy si tamit, loolu la la.
Waaw, maa ngi sant Yàlla rek, xam nga ku nekk ak sa bés, te ñun ñoo aye. Te ñun aar nu ñuy def, théâtre nu ñuy def, defuñu leneen lu dul théâtre art. Kon suñu bés bu ñëwee nag, il faut que ñu wane ko ba Sénégal yëpp xam ne wane nañ ko daal. Waaw, moo nekk noonu daal. Te ñun ñoo aye, moo tax moo ñëw def dérangement déplacement ñëw si bés bi nii, macha allah. Waaw, di wax ni fe artistes yëpp yal na am jàmm, di souhaiter artistes yëpp bonne fête. Waaw kay.
Lan la ma xaar tey ci sa contentement en tant que artiste ak jour bi nga xam ne dëkk bépp ànd nañ màggal ko, màggal sargal ci comédien yi, lan lañ mën a xaar yow ci sa mbégte yow ci loolu?
Waaw, sant rek, sant alhamdulilah, sant rek, ñuy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di am contentement si artistes yëpp, macha allah, te di wax leen ne nu xaar, ndax lu si kanam moo dàq. Lii lancement bi la rek, mais lu si kanam incha allah.
Déthié Toubab Diop mu nekk koo xam ne yàgg na taxaw jeunes yi ci li nga xam ne moo di xam-xamu théâtre, mu nekk formateur, nekk tamit ndaanaan lool ci li nga xam ne moo di ci série Sénégal, jàppale jeunes yi trop. Tey mu nekk journée mondiale du théâtre, dañ koy bàyyi mu nuyu gën. Déthié, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Yaakaar naa ne sax nuyu bi yéex na, waaye mbégte ko waral.
Li may lay njëkk a laaj mooy sa mbégte fan la toll en tant que tey journée mondiale du théâtre, àdduna bépp ànd ak yéen feto ko, ministère bi ak ñëpp daal di ànd ak yéen, d'accord ne tey yéen moom bis bi, mbégte moom fan la toll tey ci yow?
Waaw, tey bu fekkente ne dañu doon yóbbu li ci jamono, dañu naan tey la tabaski si ñun. Waaw, dañu naan tey la tabaski, kon ñaani ndéwén la sax war nañu. Waaw, wax dëgg Yàlla. Dama doon wax ak léegi benn artiste comédien bu nekk Genève, mu ne ma tey artiste yëpp a war rey ginaar, ndax tey la seen bés. Tey la bis bi ñu leen di sargal. Tey la bis bi nga xamante ne moom lañ mandargal. Te lii mi ngi am en 1962 lañ ko créé à Paris. Waaw, donc dafay baax tamit artistes yi xam ko. Waaw, 1962 la ñu njëkk a def journée mondiale du théâtre, moom mooy date de création bi à Paris. Waaw.
Tey gis nañu nu tey journée bi ñëpp àndandoo feete ko ànd, mais li ci gën a doy waar mooy que d'habitude dañuy dégg ñu artiste comédiens yi mënewuñu wala jubawuñu, tey ñu gis artistes yëpp bokk benn arc bu ñu yenn.
Waaw, muy wane ne nag ne tey weddi nañu wax joo xam ni wala tuuma junu askan aw askan wala ay autorité tegoon suñu kaw. Tey jii artiste comédiens yi weddi nañ loolu. Muy seen daje, seen boolo, musuñu réero, musul am. Ñun ñooy ànd football, ñooy ànd dem festival, ñooy ànd def leneen, ñu ne dañoo kii, musul nekk dëgg. Tey firnde na ko, tey ji wax daje bi wane na ko. Daje bi wane na ne artistes yi benn lañ, ñoom ñoo bokk lépp.
Ki ma taxawal, li may wax chaque jour, doyen yi laa ne woon, ñi nga xam ne ay doyen lañ ci réew mi. Kii ma taxawal, je pense que ne xam ngeen ko bu baax, mais peut-être mën ngeen ko gëj a gis, mais boo leen gisee rek seen xel daal dellusiwaat ci théâtre bi ñu doon jox ak yee bi ak message yi am solo ñu doon jox. Tons, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Nu mu tudd sax site bi?
Banlieue Production.
Banlieue Production. Waaw, Yàlla na jëm kanam.
En tout cas ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Namu nañ la parce que gëj nañ la gis.
Waaw, gëj ngeen ma gis, mais maa ngi sama mbiru bopp quoi. Man xam man Sénégal, man ni may doxee ak gars yi, man ni gars yi doxee, man ni may doxee bokkul quoi. Man maa ngi sama mbiru bopp, mais maa ak artistes yëpp ñoo ngi si jàmm ak salaam quoi. Ñii ñooy côté télé bi, ñii ñoo ngi si suuf di liggéey quoi. Ku nekk fa ngay liggéey quoi. Teewul aar bi daal mi ngi dox daal. Man daal sama gis-gis aar baa ngi dox quoi.
Ñu gis ni journée mondiale du théâtre rek moo leen mën a dajale yéen doyen yëpp, parce que loolu rek la leen mën a gisee.
Waaw, man sa daaw gëj naa si ñëw, man ren gëj naa si, yàgg na quoi, mais ren laa ñëw nii pour retrouvaille bi gars yeeg yooyu, pour ñëw macha allah saafonteeg def yëpp quoi, affaire yooyu. Mais vraiment lii macha allah, parce que retrouvaille la, nit ñi xamante, gisante, loolu rek moo si am solo quoi, du leneen quoi. Du leneen, du xaalis, du leneen quoi, mais gisanteeg nit ñi, ñi nga gis, nga gis leen, waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom, ree ak ñoom.
Dafa nice quoi, dafa nice. Tey gis naa ñoo xam ne gis naa leen gis ay at ay at quoi. Yaakaar nañ sax pour moom new ma fi quoi, fekk maa ngi fi quoi. Mais macha Allah, yëpp ay ngëneel la quoi. Bett ngeen ma quoi, bett ngeen ma.
Yéen ci théâtre la ñu leen fekkoon, actuellement dëkk bi di dox ba àgg ci cinéma, nan nga mën a jàngate ñaari métiers yi?
Man si yëpp laa nekk, man amuma cinéma, xaw ma leneen. Man maa ngi sama mbiru bopp, gis man maa ngi liggéeyal sama bopp, di produire sama bopp, di jaayal sama bopp, te Yàlla mooy jàppale. Man maa ngi koy wax toujours si gars yi, man amu problème boobu, amu problème cinéma ak téléfilm wala ku ma jël ku ma jëlul. Maa ngi liggéey sama liggéey, amu problème boobu quoi.
En tout cas merci.
Nañu bàyyi ku nekk def li ngay def rek, ku nekk li nga sentir nga seetaan ko, bu kenn dingat kenn. Allez, ciao, incha Allah.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.